ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le mercredi 15 mai 2024, dellu si waat ak yéen spécialement seen actualité géopolitique mondiale, di ko tàmbaleeg opération spéciale bii nga xam ne moom la seen xarit Vladimir Poutine di amal ci réewum Ukraine, ak opération spéciale bii nga xam ne moom la saxal di amal ci askanu Palestine, rawatina fu ñuy wax bande de Gaza. Xam ngeen, boo leen fàttalikoo bi may tàmbali def actualité géopolitique mondiale, am na ay at ci ginnaaw, waxoon naa leen ne kii nga xam ne moom mooy Benjamin Netanyahu ak Vladimir Poutine, ñoom ñaar ñoom ñoo bokk jikko, mooy maanaam ñoom bu ñu màttee day dagg te du ñu dellu ginnaaw. 2 ans ginnaaw bi nga xamee ne Vladimir Poutine amal na opération spéciale ba léegi, tey la gën a dogg ci lii nga xam ne moom mooy ay objectif am, ak lu mu mënti jaral ak lu mu ci mënti ñàkk, xalaatul benn yoon dellu ginnaaw, te wax na ko ay yooni yoon. Kii aussi di Benjamin Netanyahu, gis ngeen ne réewum Amérique bii nga xam ne moom mooy soutien principal am, commencé na di am ay jafe-jafe, ndax lu ñuy wax opinion publique bu réewum askanu occidentaux yi. Xam ngeen ne ñoom dañuy respecter lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, mooy lu ñuy wax les droits humains. Te gis nañ ne droits humains yi, réew mii di Israël, rawatina saal di arméem ak njiitam premier ministre am di Benjamin Netanyahu, da koy salfaañi salfaañi yu garaaw. Moo tax ba ay université yu bëri, li ki mel ni université Sorbonne yi nekk Paris, yi nekk Londres, yi nekk États-Unis, ñu ngi jëkk di ñaawlu lii nga xam ne ñu ngi koy duppee génocide di am ci fii nga xam ne moom mooy bande de Gaza. Te ba léegi Benjamin Netanyahu lankan quitte à sax mu perte ndimbalu réewum Amérique, parce que wax na ko, même bu Amérique téye loxoom sax, du tey moom mu dellu ginnaaw, parce que moom jàpp na ne lii nga xam ne moom mooy réewum Israël lay défendre ci li këpp ki nga xam ne agresseur nga, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo téye ay doomu maanaam Israël en otage di waa Hamas. Tax na ba maanaam pour delloo ko ginnaaw lu jafe-jafe-jafe lay doon. Kon mu mel ni kon la ma waxoon jëm ci ñaari caractères yi nga xam ne mooy Vladimir Poutine ak Benjamin Netanyahu, tey le temps m'a donné raison, ndaxte amul kenn ki nga xam ne mun ngaa woñ maanaam wala nga delloo ginnaaw ñii nga xam ne mooy ñaar yi mu leen limal di Vladimir Poutine ak Benjamin Netanyahu. Xam ngeen ne nee na lii nga xam ne moom lay defar coopération spéciale am bi, survie wu Fédération de Russie lay dépendre, mooy maanaam lajj bii nii day fay nekk li nga xam ne perte Fédération de Russie lay doon, te moom xalaatul benn yoon Fédération de Russie du perte. Ci loolu la engagé lu mat ay 60 000 hommes ci dëkk bii nga xam ne moom mooy deuxième ville Ukraine, ñu koy wax Kharkiv. Te ci aux dernières nouvelles, bëtt nañ ligne de défense yi nga xam ne moom la armée bu ukrainienne amal foofu noonu, ndaxte xam ngeen ne armée ukrainienne, ñëpp xam nañ ne jafe-jafe yi mu ngi cay temps yi ñu toll, mu ngi cay jafe-jafe yu tar jëm ci wàllum ngànnaay, jëm ci wàllum munition, jëm ci wàllum limu soldat. Te jafe-jafe boobu nga xam ne moom da koo am, kii di nga xam ne moom lay jàmmarloo di armée bu Fédération de Russie amul jafe-jafe yu ñu mel. Moom amul jafe-jafe lii nga xam ne moom mooy ay limu soldat, amul jafe-jafe ngànnaay, amul jafe-jafe lépp li nga xam ne da koo soxla ci terrain bi, ndaxte moom jël na économie am def ko économie de guerre, parce que wax naa leen ne lu mat 70 % industrie Fédération de Russie yëpp, armée bi la ñuy liggéeyal pour ñu mën a am ndam. Ba pare, ñii nga xam ne dafa bokk ak ñoom gis-gis di Iran, di Corée du Nord, ñoom seen taxawaay dafa mot sëkk foofu nag. Tey bu ñuy wax ndam, mun nañ wax ne régime autocratique yi am nañ ndam ci kaw régime démocratique yi, te dinaa leen farañ fàccal ndam li lu ko waral. Xam ngeen dëkk yi nga xam ne benn constante la, mooy maanaam benn chef bu fort, kooku kenn du discuter lii nga xam ne mooy ay décision buy dugal réewam ci guerre wala lépp li nga xam ne politique la mu koy amal. Daanaka amul lenn lu koy contrecarrer, du institution, du ay nit, du lenn. Bu jëlee décision, ñëpp ay maase wax ne loolu la, loolu mooy lu baax ci réew mi, loolu la ñu war a def. Mu wute loolu nag ak démocratie, ndaxte démocratie avant maanaam inconvénient bi nga xam ne am na ko ci confrontation bi muy jàmmarloo ak régime autocratique yi, bokk na ci lu ñuy wax waxtaan yi nga xam ne ak permission yi nga xam ne da nga koy jëlee ci lu ñuy woowee ay institution. Xam ngeen ne toog nañ ay weer yu yàgg di xaar ndimbal li nga xam ne moo waroon jógee ci réewum Amérique jëm ci armée bu Ukraine. Ku ko bloqué woon? Congrès bi. Lu tax congrès bi bloqué? Parce que ñoom dañoo bëgg ñu leeral leen ndimbal li nga xam ne réewum Amérique mu ngi ko def boobu ba léegi, lan mooy njeexital gi ak lan mooy maanaam solo su continuer di joxe kopparu xaalisu américain yi. Loolu moo tënkoon ndimbal li. Tey ci Occident, lépp li nga xam ne président bi da koy def, Il n'a pas tous les coups des franges, mooy maanaam amul sañ-sañ di def, di xaabaabal, di def lu ko neex te jaarul maanaam Assemblée nationale wala jaarul ci institutions yi nga xam ne ñoom ñooy valider daanaka lépp luy am. Te am na beneen mbir bi nga xam ne aussi dafa am solo ci lii nga xam ne mooy démocratie, mooy lu ñuy wax les opinions publiques, mooy maanaam askan bi ndax d'accord nañ ci li nga def wala d'accorduñu. Ndaxte tey ab réew bu sumbee ab guerre te askan bi ànduñu si, day jafe guerre boobu yàgg. Te gis nañ ne réewum Amérique, li tax ñu jëlee seen maanaam soldat Afghanistan sunu mu gën a gaawee, askan bi moo d'accordatul woon ay soldats américains di dee ci Afghanistan te gis ñu si benn njëriñ, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy différence bii nga xam ne am na. Ndaxte tey bu fekkee ne occidentaux yi ñoom dañuy jàmmarloog ñii nga xam ne ñoom seen objectif, ñoom lu mu si munte ak lu mu si munte demee, ñoom dañ koy atteindre, même bu ñuy perte wala ñuy am ay yàqute, loolu lépp xooluñu ko, ñoom nañ am ndam. Mu wute kii nga xam ne moom dafay calculer, dafay sóoraale, dafay ñaan permission. Loolu mooy avantage bii nga xam ne lii di régime autocratique yi am nañ ko ci régime démocratique yi. Ndaxte régime autocratique yi, Chine buy jël décision, amul kenn ki nga xam ne chinois ngay diingat décision Xi Jinping. Guide suprême Ali Khamenei bu jëlee décision ne dafay dugal réewum Iran ci guerre, amul benn institution bi nga xam ne mën nga ko cee waññar ñi. De même que Corée du Nord, parce que réew yooyu yëpp benn constante la, mooy maanaam benn homme fort bi nga xam ne moom mooy décider de tout et de rien, moom moo ŋànk institution yëpp, moom mooy orienter politique de la nation, moom mooy wax fan la ñuy jaar, fan la ñuy teg seen tànk ak lan la ñuy def. Mu wute nag ak démocratie yi nga xam ne gis ngeen ne lu nekk balaa ñoo jël décision, perte de temps. Léegi ndax xel nangu na ab Vladimir Poutine bii nga xam ne moom gis na ne ñee lajj nañ, gis na ne ndimbal bi ñee ñu ngi waxtaan ndax dañuy war a joxe avion, dañu war a joxe lii, ndax na lañ koy joxe, ndax bii du lor kii, ñoom ñuy toog di xaar ba ndimbalu américain bi yegg si pour ñoom ñuy amaat jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko amoon? Loolu ku dof kese mooy toog di xaar. Yow nga xam ne kii buy ñëw ak doole bi muy ñëwee ak la muy ñëwee, mën na la indi lay jafe-jafe yu bëree bëri, ndaxte indi na lay jafe-jafe nga koy xaar. Loolu nag armée bu Fédération de Russie xaaru ko. Moo tax ba ils ont mis les bouchées doubles, comme que ñee dañuy tergiverser chaque fois: non, nañ ko def, non, bii baaxul, longue portée, courte portée, non, missile bii mën nay déclencher guerre mondiale, non, xaaral. Ñoom instant bu ñu nekk di layam-layam, di jiixi jaaxa. Kee moom la mu bëgg xam na ko, mooy ndam, te ndam loolu mu ngi koy amal, mu ngi ci def li nga xam ne moom mooy wareef bi. Lii laa leen bëggoon indil comme jàngat seen actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne njiitum Slovaquie di wax Robert Fico, moom tey dañ ko amal benn song rek, dañ koo dóor bal. Mu nekk li nga xam ne lu raar la ci lii nga xam ne moom mooy démocratie yi, ay maanaam ay njiitu yu ñuy jéem a faagaagal, faat, lu raar la. Ndaxte moom de un, politique bii nga xam ne moom la Union européenne jël, validé nañ, mooy maanaam seen nouvelle politique migratoire bu bees bi, mooy maanaam dinañ tëj ràpp seeni frontière pour lépp li nga xam ne ab immigré la bu bëgg ñëw wala yaan si foofu noonu. Waaye moom xamaguñu kii nga xam ne moo ko bëggoon faat lan mooy motif yi lu mu tax mu faat ko. Mais lu leer ba leer mooy moom xaritu Vladimir Poutine la. Victor Fico mu ngi koy défendre ci biir Union européenne, moom ak kii Orban, Viktor Orban, ñoom ñëpp, Robert Fico, Viktor Orban, ñoom ñëpp ay xaritu Vladimir Poutine lañ, te ñoom ñëpp nëbbatuwuñu seen maanaam seen bañ ay gan, mooy maanaam lépp li nga xam ne politique anti immigrant la, ñoom dañ cee ànd, comme ay Marine Le Pen nag, ñoom ñoo bokk langue gi. Te kooku nag muy ñu wax Robert Fico, nekk njiitu Slovaquie, ginnaaw bu muy bloqué moom tamit ndimbal lu bëri waroon jëm ci, parce que nee na réewum Slovaquie du jox benn ndimbal jëm ci l'armée ukrainienne. Tey moom lañ doon jéem a faagaagal. Seen xarit la woon Léon Baltasar le Caméléon, di la ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.